Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Ak ne ko sama njaboot yow laa ko dénk, mu ne ñu mu mate ko nag, ndax xajalul kenn ci xale yi. Bu xale yi tumuraanke woon ñu ndax mbokk ndey koy jur. Waaye ñang jërëjëf, lu la war yaa ngi koy def, yàlla na Yàlla fay. May gërëm nag sama sët bi mariage may sa bi daaw la ca sa yaay demul rek ngay jël ba jaaxal bi ku xew ci kër gi tànn bu ñu korte nga tànn, bu ñu tabaski nga tànn, bu daw di fóon sa jabar càmm gi di leen teral. Bi ma ñëwee fii damaa fekk nga solal leen ne ma lii la ñu xëyee takkaay tam ma ne la yow fu ñu waaye nga bëgg leen di leen xool ci kaw di leen teral. Xale yi ku nekk bala sa ndey toog day jël bëtam teg ci yow, waaye sa jabar yi càmm yi kenn yërëmu leen ndax
Waaw, na nga def? Ça va bien.
Bu baax Li nga nàmp rek moom nga toppam, waaye ba ngay doon sa xaritu yaay boobu yi yëpp am nga sës sa ndey rek. Xamoon naa ne bu Yàlla defee ni ko neexee muy def. Waaye may gërëm nag sa maam yi nga xam ne looy def moom ngay waxal, looy wax moom nga koy waxal, te du la yàqal. Bu yàqaloon Kiné, Kiné du ko dégg. Waaye ñen Kiné mënoon naa ne nga toogee nen, waaye dangaa taxaw ci kanam xale. May gërëm ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay bi. Kiné nag di néegum ndeyam, te ku ñu fi xajalul woon doo fi xaj, ndax Mariama ñu bokk, waaye ñu nag xëccoo ñu dara, ci nit ñu yaru nag. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ndax nee na toogaayam bii yéen a ko bàyyi, ndax ak
Wallaay dëgg la.
Loolu laa amoon ci lu may wax.
Wallaay dëgg la.
Gërëm sama bopp bi nga xam ne nag man sama wujjuwaa ngi rek jaaxal.
Wallaahi. Waa ma ni.
Waaye yàlla na fi jur Coon Sekk, jur fi Kiné, yàlla na fi jur ba jur fi ndey wuy ba.
Jërëjëf.
Adja Awa, ma Adja Awa, Adja Khady Seck.
Waaw.
Adja Khady Seck dafa toog bokk ak Coon ndey ak baay. Xanaa kon mooy bàjjenu Mohamed. Mooy tabarakalaw dafa xaw a yéex a ñëw. Ñu toog ba pare mu ñëw. Waaw, moo tax ma di leen ko présenté waale, ndax moom ci mbir mi la fa tabarakalaw Seck mooy bàjjenu xale yi te du bàjjenu ala fi.
Dëgg la.
Añ baa ngoog bala moo sedd.
Léegi soxna si, balaa noo jébal añ bi, da ngeen andil añ Maymuna mi toog, da ngeen andil añ ku baax. Gis nga moom bi ngeen andil añ bi, Alaaji Abbas ba jël ko mu ànd ki bokkam, ngeen andi lu toll nii, ngeen wax lu baax, dañuy wax lu baax delloo leen. Danoo jël sunu doom andi ci kër gi, waaye daaw la cat dara naqariwuñu ci may mi toog. Tubaarkàlla macha Allah, dañuy ñaanal Yàlla gorom bu baax ba ca àjjana, Yàlla suuf oyof ci kaw. Waaye nag lépp dañu koy sant kii toog, ndax tubaarkàlla sunu doom ba mu duggee ci kër gi amul dara lu naqari ci moom. Bëgg nga ko, sagal nga ko, ànd nga ak moom, tenir nga ko. May miy toog jur ko, tubaarkàlla laaw la cet merewu la, merewul tamit say maam ak say bopp. Kon daal Yàlla nu Yàlla lafal cet. May nag dañu ko indil añ ko baax, koo xam ni tubaarkàlla Gibraltar ga mu dëkk ak bokkam yi toog benn baat lañu fekk. Jox nañ añ ku baax, jox nañ añ ku yiw, waaye jox nañ añ ku bëgg doomi càmmi, mu booleeg yar, booleeg teggin. Kon daal dañuy ñaan Yàlla nu Yàlla lafal cet. Sekk ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla laf cet. Añ bi ngeen andi nag gis nañu ko, ndax lii ku ko joxee teraanga rek ngeen. Waaye nag laaw la cet, Yàlla nu Yàlla lafal cet. Yaa booy. Waaw, ayca ayca, waaw, yaay sama yaay.
Yaay booy, bala ngaa wax.
Wallaay.
Man mii maay jaamu Mohamed.
Wallaay.
Jaamu sama sang bi toog Mariama.
Noonu la.
Ñu ngi leen di dalal jàmm.
Ci loolu.
Di wax ni sama sang bi nii rek la mën a def.
Namu naa la.
Ku ne ni nga toll rek ngay jël.
Kii nga ñëw.
Ndax ku wax da ngay fekk, waaye ku jëfit da ngay fekk. Waaye sama sang bii Maria Sine expliqué moo tudd Limaamu.
Wallaay.
Ajum naar mi dee ci njóob ndekk dem ci làmbaay. Njiinoo njiin njiin faramaare.
Moom baax na.
Wàllu Jóob dégg mbaay sa maam, Jóob Demba dégg mbaay, Demba Issa dégg mbaay, ndaabu ndaabu dégg mbaay, kura kura dégg. Newoo kenn bu ma doon góor. Newoo kenn bu ma doon góor. Newoo yàcc ni mbaxalu ñuul. Barki Seydina Muhammad, jigéen nga waaye gaynde. Man de macha Allah, mënuma la sax jàpp ndax maay sa buur. Waaye man góor rek laa la jàpp. Ndax taxawaay góor rek nga jàpp nga taxaw. Ji koy gaynde rek nga yor, jël sa bàjjen bii nag ci dignité, ci personnalité, ci caractère. Jël ko ci sama yaay ju baax ci caay Mariage.
Waaw.
Nii rek la ko daan defee, nii rek nga ko defee, war tawat. Li nga doon, li nga xam. Xamoo luy yàq, luy defar rek nga xam. May seen daaw mbaay galo daaw mbaay. Yàlla na yéen ko oyof. Yàlla mi la tiiñal, Yàlla na ko oyof. Yàlla boo gis dara loo ragal. Sa jeeg ji nag yaa wax ak man ñu waxtaan, nga ni ma sama jeeg ji mu ngi sëy normalement.
Amiin.
Xañ na nag seen doom bu defuloon li mu war a def, moom dina def li mu doon. Waaye kontaan na ci moom moom lool. Kon nag Yàlla na Yàlla lafal cat balaa añ bee sedd rek.
Amiin.
Incha Allah di ngeen xam ni Seen doom fii bëtam du fi xonke te du fi raflaa te dara du ko metti.
Ñun daal kontaan nañu. Walaay dëgg.
Ndax kii nga xam ne moom la Yàlla téeñal yan ko teg ko, defe naa ni kuy takkal say jaam ay or di wàññi ay million di ko jox sa jaam sax jeeg du ma tax. Kon Yàlla nañu Yàlla lafal cat ba ñu yeggale.
Jërë ngeen jëf. Yaa booy.
Gàttal leen wax ji, bu guddee rek jooy day dal di am.
Jërëjëf rek.
Waaw.
Jërëjëf yaa booyo.
Waaw.
Lii ngeen andi.
Waaw.
Nangu na ko 17 loxo.
Waaw.
Ndax asuba mi.
Waaw.
Foog day sëy rek, sëykat lay doon rek.
Walaay.
Ndax ndeyam ji ba mu toogee ba léegi jógu.
Dëgg la.
Ndey sekkay maamam.
Dëgg la.
Ndey sekk dee calaw sekka ko jur. Moo dee Ndar. Seex na Seex Saadi bu suul ko ba mu am 8 fan mu suli ko teg ko nguraan ñu naa booye gay.
Waaw, boo paree may ma ci parole Cheikh dee calaw gaynde nguraan.
Boo koy gaynde nguraan. May mun a njoon mii nag njoon maam kaana moo moom géej gi, moo moom bato.
Dëgg la.
Li ko dalee Géeraw ba campement nge ko ba Ngaparu ba sama maama moo moom suuf sa, moo moom géej gi, moo moom ndox mi. Su ko neexee mayee si géej gi, su ko neexee mayee si ndox mi, su ko neexee mayee si kër gi. Doom ci mu sëy rek jur la dina sëy.
Dëgg la.
Ndax sëykat la, ndax ndeyam may mu ne mii lu mu ko am rek lancement la film bi ñëwagul si doomam. Ndax dafa tar bi bu ndeyam, ndeyam da kay xaritam, amul xarit, amul àndandoo. Yaayam bokk néegam ndeyam bii nag ay tàntam fi mu toog nii li ñu wax ne woon ne defuñu dara dañuy tudd ndax li fi jógee kenn mënu fee def dara. Wante soo ne woon da ngay ngénte gamba ya nekk siin ñooy ñëw sëggal fii junjung.
Bilaay dëgg.
Junjung gi sa siin kon ñoo lay tëggal fii.
Bilaay dëgg la.
Seen maama ngi ne.
Wallaay.
Seen jaama ngi.
Walaay dëgg la. Waaw yaay. Waa Bintu.
Asalaamaaleykum ma ne Adja.
May ko tuuti. May ko.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.